Plateau.
Fuuf. Man li ma la lu ma leer laay wax nii.
D'accord, est-ce que xam nga tamit ñu ngi lay dégg?
Waaye ma ne Plateau eh.
Waaw kay.
Xool bu baax.
Waxal ak moom.
Man la njaago or bi.
Waaw kay.
Yaa may gis.
Merci.
Tapet nga lekkal sama avance ma corrigé la.
Merci.
Dañ lay tànnal yoon.
Plateau mooy Plateau mooy tapet.
Kooku ñu la joxoon du mbër. Bu mag.
Plateau nga naan tapet la.
Bu mag.
Kii jàpp gars yi doon ñuy daanu nga ne tapet la.
Waaye yow Plateau loxo mi ndaw yooyu nga naan dóor mi daanu.
Waaw, merci beaucoup. Non, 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 y a aucun problème. Léegi xam nga la mooy wax ji. Déjà ay sama rakk daan na ko ay yooyu noonu taxawul. Yow Laurent buy liggéey, Laurent buy liggéey entraînement en côté am lay entraîné, yow sa côté ngay entraîné. Li ne ci yow nekkul ci Laurent, mais li ne ci Laurent nekkul ci yow. Il faut que ce soit bien clair. Affaire de sama rakk la ak yooyu noonu, yooyu taxawul.
Non, yooyu taxul. Laurent day entraîné ay waxu boole. Dañoo ko bokk ñu dugg sax moom.
Voilà.
Te deret dañ ko ñu boole. Suma deret la. Mais moom day bay waaram, may bay sama waar.
Muy booy bu cool nag.
Te bo non, vraiment yaru la.
booy bu cool Booy bu cool.
Laurent du toog ñaari fan ñu ma woowul téléphone. Du toog 2 jours yoo xam ne woo ma téléphone. Tout le temps dafa may woo téléphone.
Liss Ndiago mooy star, kooku moom léegi daa commencé.
Waaw.
Liss moom léegi star la léegi.
Non, Liss temps star la.
Star la.
Liss dama doon woo ñu bu jot, mais fan yii gën a woo.
Tamit.
Waaw. Non, non, gis nga defet dama koy wax, defet yaa koy jël. Defet dama ko comme ma ko wax ba tey. Tey bëri naa koo xam ne boo ko ci làmb moo ko tax ci làmb. Tey sama mbër daan na ma.
Du gàcce.
Waaw, da lay gën a Gàcce.
Waaw, daan na Liss Ndiago du gàcce.
Parce que wala kii bëri na ko grand combat. Yow ñu may la chance nga
Bii mooy premier grand combat.
Waaw, nga ñàkk ci. Loolu dañ lay
Te tamit nañu reconnaître benn affaire. Xale bu ndaw la.
Non.
Xale bu ndaw la. Mais mérite am moo ko may mu bëre grand combat de un. Deuxième,
Ah waaye bañ am benn ngi njaago géwél la biir damay wax bay ngaan.
Man la mën a jar.
Waaw. Wallaay la man tey bu safar yow tey ma toog da nga naan kii géwél la.
Waxi géwél.
Bilaay tey gars yi digal ma la da ngaa xaw guddee ñëw, mais gars yi dañoo programme tey génnee safar yi tey.
Dëgg nag, non, non, gis naa nga bëre, mais gisaguma nga fecc nag, bu ñu waxantee dëgg. Gis naa, non, gis naa nga bëre, gis naa nga bëre, mais mësuma fecc.
Non, dama mën a fecc.
Non, mais Liss moom kenn la ci gars yi.
Liss, Liss.
Li non, Liss beneen affaire la.
Liss fecc la.
Bu baax tu te dis que kii ban genre la, tellement que facilité bi mu am ci, non, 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 Il est excellent.
Ñun dañ lay wax. Ñun suñuy famille ñoo mel noonu. Ñun suñuy famille, xoolal xale yu ndaw yi sax, suñu jarbaat sax dañoo mën a fecc.
Am na beneen njaago bu dëkk Grand Yoff, ñu naan ko Jérôme Dacosta.
Waaw.
Mambulaan.
Waaw.
Kooku non, non, Mambulaan, Mambulaan, Mambulaan bu Grand Yoff mbooloo. Kooku tamit bu géwél yi tëggee, bu feccee, ci te di ne non, waa ji il est excellent. Te xoolal, te poids lourd la de. Poids lourd la.
Déggalu ma la, njaago yi dàq fecc ci làmb ji. Xanaa gisoo Guinée bi sa kii.
Kan?
Boy
Boy Bissau. Boy Bissau.
Waaw, Boy Bissau suñu mbokk la.
Ok, non, Boy Bissau da ngeen xaw a am tere sax.
Non, déggalu ma, suma mbokk la.
Kooku, mais kooku moom sama rakk la, sama jarbaat la.
Waaw, gisoo Boy Bissau.
Kooku moom sama kanam la yaroo yëmbal.
Te xool mi ne si làmb ji. Nee naa làmb ji njaago ñoo koy téye, xoolal Franc.
Franc. Franc, Émile François Gomis. 10 combats, 10 victoires.
Kooku suma famille la. Gis nga, nee naa la njaago yi dañ leen bàyyi xel.
Dañoo bokk ci làmb ji.
Dañoo bokk ci làmb. Képp ku yaakaar njaago bokk ci làmb, yaa ngi nax sa bopp.
Kon làmb ji du question de séeréer kese, du question de joolaa kese, du question de pël kese. Ku ne da cee am wàll.
Ku ne ci am wàll.
Ku liggéey fayeeku.
Ku liggéey fayeeku.
Ku liggéey fayeeku. Nañ jël si waat ci yow. Wala bu la neexee ñu wax ci Laurent tuuti. Laurent Ndiago sa rakk la.
Sama rakk la.
Loo koy wax?
Non, dama ko naan mu gën a góorgóorlu rek. Te xam ne fu mu ko jàpp.
Il paraît que fii la juddoo.
Fii la juddoo.
Kon Laurent Géejawaay la juddoo.
Géejawaay fii la juddoo.
Ok.
Laurent suma
Booy Géejawaay la, booy jàmm gën la.
Booy jàmm gën la.
Ok.
Waaw. Parce que moom dafa nekk booy bu yaru. Yàlla rek moo tax may Booy bu cool.
Booy bu cool, macha Allah.
Man mi ngi nii laaj ko combat moom Bou Siteu. Musuma ko bëgg.
Neexu la woon.
Man wax naa ko Bou Siteu, wax naa ko moom, ñoom ñaar seen combat man musuma ko woon bëgg. Parce que combat jëlee na moon kaw, jëlee kaw boo xamante ni. Nangu ma Kii sama poulain la, kii sama rakk la, nangu ma sax di feeñu.
sax. Kii sa rakk la, kii sa poulain la.
Boo dee xool jouru stade, gis nga wàccu ma.
Waaw, fale nga neutre.
Kaw tribune laa toog. Parce que combat bi nekkoon na combat bu diis si man. Mais heureusement Bou Siteu tam dama koy nuyu. Parce que tamit Ku baax la.
cool, cool boy la. Cool boy la.
Tey jii xoolal mi ngi nii.
Boobu ñeme lu metti.
Daw ma benn yoon. Te mun naa ne Laurent mu ngi may dégg. Bou Siteu. Si man la doon contact, man la contact combat bi.
Bu Baye Fall la, bu Baye Fall la.
Te bu ko neexoon ne man magu Laurent la, daf may sóoraale du contact man, mais maa ngi ñoo contact combat bi ba combat bi nu mu kii. Waaw, parce que bu ñu waxee ñoom ñaar dama ne combat bi de faralu ma kenn ci ñaar, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Sama poulain la, kee sama rakk la. Mais su ma faree fii, bàyyi kee damay doon naa fekk. Moo tax moo toogee ñaanaay.
Mais Laurent ñeme na dugg Géejawaay tey?
Yelwaan bi mu këpp, yelwaan bu Siteu bu mu këpp, Laurent ñeme na dugg Géejawaay?
Non, Laurent tout le temps day dugg Géejawaay.
Xanaa bu fi dugg masque ninja lay sol.
Xam nga Laurent, jour bu mu bëree Bou Siteu ba pare, man maa jël sama téléphone ko kar na ko Laurent, mu ne ma ko wool Bou Siteu téléphone.
Ndeysaan.
Nga encouragé ko. Te xam ne ñaar ay doomu
Non, mais moom noonu lay def. Laurent bu bëree nit daan la, da lay woo jàmm sant ak yow, parce que digganteem ak Plateau tey nee nañu combat xajatu fa, tellement que bi combat bi passé après dafa woo Plateau waxtaan ak moom.
Non, moo Plateau.
Def yëfi nit.
Non, moo Plateau ñoo bokkoon benn groupe lamb diaspora. Combat boo dee xool, Laurent mooy de combat maa ko taxawal. Billaahi, a waxut Yàlla bi, combat maa ko taxawal. Plateau daa dugg wax Laurent maa ko dugaloon si groupe bi. Na ko dugal léegi-léegi gëtt combat taxaw. Mu dugg Plateau jékki-jékki naan ko doo dara, maa dañoo war a bëree. Laurent jël ma si ne ma kii mooy ban mbër, ma ne ko jël ko. Te premier combat la, jël ko. Ñii gars yi yaa diaspora di ma jël suuf. Bu ñu waxee ma ne leen lamb la.
Léegi combat bi taxaw, Laurent daan na Plateau, léegi yow nga bëgg a jël Plateau tegaat ko ci.
C'est que xam nga lu tax Plateau ma bëgg bëre moom?
Waaw, lan la?
Dafa neex a bëre.
Dafa neex a bëreel, c'est-à-dire?
Parce que day jàmbaar.
C'est-à-dire kuy jàpp gars yi doon ñuy daanu nga ne dafa neex a bëreel.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Day jàmbaar.
Jàmbaar la, waaw.
Xam nga jàmbaar.
Te yow loolu ngay wër.
Te man loolu laay wër. Tey jii moom du arrière.
Du reculer.
Du reculer. Te man damay bëgg mbër boo xam ne du arrière, du reculer.
D'accord, loolu ngay wër.
Loolu laay wër.
À part Plateau, am na beneen adversaire?
Waaye 1 Giga moom waxuma ay waxam. Ba ma ménager mi Am na combat.
Un Giga su ma jumul amaan na combat. Am na, amaan na.
Combat bu bëri maanaam moom la woon. Mais ménager bi ma woo ñu ne ba CNG mu naan ay simeekul ma xool la ay na nga toll ak di ma jëm ak naan ma yàpp 1 Giga doole 1 Giga mu naa ma damay ku gàtt, ku ko xam dafa gàtt, xanaa ma ne ko yow xanaa commencé suuf si nga wër 1 Giga. Ah, ma loolu ma jaaxal. 1 Giga kat su ne ba fii 1 Giga lu ma
Ah, yow yaa ko wax loolu.
Maa ko wax loolu, ne ko xanaa ko toll ak suuf si nga koy wëral.
Booy yow sañ wax nga de.
Man amul lu may ragal a wax, lu ma ragal a wax toog koy.
Amoo loo ragal a wax, mais nag xanaa nag boo taxawee ak nit nag des fois nag ah nga bañ ko wàññi yenn wàññi, mais xanaa commencé ak suuf ngay commencé ak suuf ngay wut ak genre yooyu noonu.
Tamit magum jëmm tam nga déplacé ko mu ñëw ba CNG.
Waaw.
Mu bàyyi liggéeyam.
Waaw.
Te jour la mënoo liggéey.
Waaw.
Ñu woo ma téléphone ma ñëw ba foofu. Ñu naan ma ay simeeku la yaa ko fa doole. Wala daa am lu bëgg sama yaram bi. Ah, dañu wax dëgg.
Yow loolu ngay sóor.
Loolu lay sóor.
Loolu ngay sóor.
Simeekul.
Waaw, mooy may ma tuuti. Ndiago, sa catégorie ñi nga lim nii dafa am catégorie boo xam ne ay boy yu garaaw ñoo fa nekk. Ay boy yu tàng jër ñoo fa nekk, parce que déjà yow déjà boo ne ñax jariñu nga génn fa ne Plateau.
Waaw.
N'est-ce pas? Kon déjà mën naa ne cercle boobu man mën naa la limal rek ñu fa nekk.
Waaw.
Koo fa ñeme rek ne mën na ñëw. Est-ce qu'on est d'accord? Cercle boobu xam nga ñan ñoo fa nekk?
Waaw.
Caatu Fora moo fa nekk.
Waaw.
Siteu bu Ngor moo fa nekk.
Waaw.
Fëgala bu Ngor moo fa nekk. Petit Lo jarbaatu Modou Lo moo fa nekk.
Waaw.
Papa Siteu bu Jaxaay moo fa nekk.
Waaw.
Franc Mbeur bu Parcelle moo fa nekk. Ñii ñoom laa fa gis. Boo duggee jàmm gën, Caatu Jolof moo fa nekk. Ay Mbay Xadaa.
Waaw.
Genre yooyu noonu, ay Dofu Jazz, ñooñu laa gis de. Ñii daal ñoom ñoo nekk ci catégorie boobu.
Man xanaa dama toll foo xam ne aw ma mbër may bañ ci àdduna parce que bëree ma ñor.
Amoo koy bañ.
Aw ma ku may bañ ci Aw ma ku may moytu.
Aussi amoo koy moytu.
Man su ma nee bay moytu mbër wala may xel ñaar ci moom, si boobu moo toogi parce que man boo Non, moytu ma kenn parce que boobee ñu nekk sa ginnaaw am ñu lay jàppale.
Amoo kenn koy moytu.
Ah, tiitoo dara la lay sant dama nga entraîné.
Ñi lay jàppale jour làmb buñ ñëwee ci kaw tribune yi la ñuy taxaw.
Man dafa am ñoo xam ne ñoo nekk sama ginnaaw.
Muy ñan?
Dooleel.
Muy ñan?
Di ma guddee.
Muy ñan?
Waaw, su mel ni Sarli.
Charlie.
Sarli.
Charles.
Sarr day jàpp sama combat sonn si.
Charles anamu?
Moom mi ngi fii.
Mi ngi fii.
Day sonn samay combat.
Tey bu sa combat taxawoon, Charles mën na la jëndal blocu ticket.
Billaahi, lu raw blocu ticket da koy def. Lu muy def sama combat dama koy bàyyi Yàlla suñu borom.
Mais xam nga tamit, xam nga fi nga bëgg a dugg, ay boo yu am coow ñoo fa nekk. Ay boo yoo xam ne jour déjà Laurent Ndiago moom wane na yoon bi. Laurent moom bu ñëwee stade da koy duy ba mu fees dell.
Man la
Liss Ndiago ne ko tànn ma. Mais yow yow est-ce que déjà am nga ñoo xam ne mën nañ la taxaw ci benn bloc, ñaari blocu ticket, genre yooyu noonu?
Man la coow lay Sànq am na lu ma la woon sama portable.
Waaw, mais loolu open press la.
Ma ne la ba jour làmb ji bu ma la am na yenn wax ma la ko génne ba jour làmb ji, ba jour stade, li ma topp si ay doomu aadama, topp ma si ay oto.
Mais am nga ñu la jàppale, ñu la jëndal bloc?
Ma ne la am na
Parce que tamit foofu tamit foog ñu bàyyi ci xel.
Fii mafia bi ñu ngi fii toog, ñoom Pasang fii, ay Pascal, ah sama gars yi waa gisoo mafia bi, sama jarbaat yeeg sama rakk yi ñëpp a ngi fii toog.
Waaw.
Xam nga.
Mais sa jarbaat yi, sa rakk yi, ñii dañ laa mën a jëndal blocu ticket?
Non, ñii Ñii man maa leen jëndal blocu ticket man.
Ñii dañ laa mën a fayal kaar? Ah, yow yaa leen di jëndal.
Ba pare war yore naa ñeneen ku si mel ne Gis Fall.
Gis Fall.
Gis Fall daf may ta Nabu soxna Jéey promoteur.
Da ciy jàpp. Nabu.
Nabu day taxaw suma mbir sonn si. Ay Ibou Baar. Ah, ay Serigne. Waaye ku si mel ñoom Assane Ndiaye, Assane Ndiaye sama doomu Assane dama koy baax.
Assane Ndiaye, Assane Ndiaye meen. Assane mi ngi ci machine ba léegi.
Assane mi ngi si machine ba léegi, ba ñuy xale ba léegi ñooy ànd maag moom.
C'est ça.
Muy sonn si man.
Pourtant nag ñëw naa géej waaye lu yàgg pour man gàllem nga dëkk.
Ñëpp ñoo yaakaar ne Assane Ndiaye Parce que maamam moo ñu yar.
Pour man gàllem nga dëkk. C'est ça.
Ba ñuy xale fa lañ ne guddeeg bëccëg, muy suma xarit nag, suma lépp. Parce que ñëpp dañ mën naa yow benn xarit doo nga am. Muy Assane Ndiaye, moom lay àndal.
Su ma andi woon photo yi, des fois nga ne ma bu guddee ñëwal gàlle Assane Ndiaye.
Waaw, bilaay, foofu rek nga mën a.
Noonu la fa demee. Des fois bu la fekkee ngay job, da nga naan bàyyi ba ma wàcc.
Bilaay.
Su guddee fekk ma gàlle Assane Ndiaye.
Am na jour boo xam ne mos naa ñëw toog Assane Ndiaye nekk fa yées. Moo tax ñu ne say waajur jar nañoo bàyyi di leen ñaanal baax, parce que jour dama ñëw toog ay 5 jours ñëw ma suñu kër. Nga gis suma rakk yi ñëpp def délégation dem di ma wëri. Ñëw ma jékki ci seen di leen nëbbatu. Parce que maa ko doon exprès doon xool fa lañ toll ci man. Mais vraiment gis naa ne ñu ma sopp lañ. Bëri naa xadar nag, man xam nañ sama jikko. Man moom bëri naa wax trop, damay ratatate tàngal, mais sama tàngal moom du ay dóor.
Micro bi na jege.
Man damay tàngal ñoom seen kaw laaj la ñu ngi nii, parce que damay jékki-jékki tàng, parce que ni ku nekk moom soo nee du ma tàngal da nga loo neex. Parce que damay tàngal tax, mais sama tàkk moom amul ay seconde.
Bu jeexee jeex.
Man su ma tàkkee léegi-léegi rek 2 minutes rek mën naa seetaat guy.
Bu jeexee jeex na.
Bu jeexee rek jeex na. Parce que man soo waxee ñoom lan la may njëkk a wax, da ngaa bëri wax. Man moom Yàlla wax ne sama jabar dañ maa yeb. Waaw, man lañ def morom. Mais nag noonu la.
Mais dans le jàmm.
Waaw, dans le jàmm.
Mais mën naa la poser benn question. Question bi nag lu ma gëm la rek, laaj naa ko benn mbër bu ma seeti woon barki démb.
Waaw.
Lu tax njaago yi bëri yërmande?
Non, parce que doomu làkkat. Gis nga doomu Waaw, dama lay
Non, njaago laa waxuma làkkat de. Lu tax njaago yi bëri yërmande? Tontu ma wala ñu avancé.
Gis nga njaago. Njaago dafa mu yërmande doomu aadama.
Waaw, léegi lu tax? Man dama xam loolu moo tax ma laaj lu tax.
Moo la.
Waaw.
Gis nga njaago tey, comme maanaam lu ma la jox benn exemple, tey dina liggéey mooy tey jii. Gis nga bu la jàppee, jàpp na la. Parce que làkkat njaago moo mel noonu. Gis nga bu la jàppee, boo mën ay këri kër fu ñu koy liggéey, yow lay woo. Parce que tey alalam du ko boole yow. Mun nga jékki-jékki ne ko, ah, tey dama am problème mu lii. Moom comme ñeneen ñi ñuy def, du laam-laame, day dugg si biir ne la ñaata ko soxla, nga ne ko temps mu génne ne la am. Parce que loolu njaago moom, loolu dafa yàgg si ñoom.
Mais question bi ba léegi tontu woo ko de, dama ne lan moo tax ñu am yërmande?
Waaw, njaago yërmande yàgg na si ñoom. Ñun moom yërmande moom si ñun la fekk baax. Parce que loolu la ñu yaree. Njaago yërmande lañ ko yaree. Ba pare ragal àq teg si. Waaw, àq moom dañ ko ragal.
Question bi dama ko posé benn boy mbër njaago ma seeti woon parcelle. Il y a même pas une semaine, dama ko posé question bi, am na lu ma tontu. Mais moom tamit il faudra ma posé ko ko mu tontu, ñu avancé ci leneen.
Non, ñun moom bu dëgg fa Yàlla moom, yërmande moom suñu la fekk baax, parce que ñun bu ñu gisee doomu aadama tey jii nga toog tey, maanaam ñu gis nga nekk si mbedd bi sax soo yëree xotteeku, dañ la dugal suñu biir kër, sangal ba nga set.
Waaw, mbër mi kon instant bi nii, instant bi yaa ngi ci entraînement yi, n'est-ce pas?
Non, maa ngi si entraînement bu baax.
Di waajal bu baax.
Bu baax a baax, waaw, dafa am ku ma fàtte tamit.
Waaw.
Waaw, Pape Saka Dior.
Pape Saka Dior.
Ndeysaan, suma nit, suma xarit, suma doomu ndey, suma lépp.
Waaw.
Ku daan sonn si man.
Deme na ndaw.
Waaw, bëgg ma trop.
Ndeysaan.
Waaw, parce que feebaram bi guddeeg bëccëg maa ngi seen kër. Chaque jour rek damay ñaanal.
Ndeysaan.
Bilaay, parce que tam Pape Saka Dior dafa xaw demee, dafa demee ndaw. Mais dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjana, te gëm naa ne mi ngi àjjana, parce que bis mu dem la, bis bu sell la dem.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, parce que soxnaam si tamit jàmbaar la.
Ndeysaan.
Ku mën a muñ.
Ndeysaan.
Waaw, da koy gën, mu gën a yokk muñ rek.
Amiin.
Waaw, Saka Dior tamit numéro 2.
Saka Dior 2, Abdou Kassé.
Waaw, Abdou Kassé ku sonn si Pape Saka Dior la. Feebaram bi dañ ne su nekk.
Ndeysaan.
Waaw, parce que Pape Saka Dior moom chaque jour dañuy déggante Abdou Kassé. Parce que mu nekk ku ñàkk ñeen, ku baax.
Ndeysaan.
Waaw, moom dañ koy ñaanal mu am tan bu baax a baax a baax a baax a baax.
Amiin waay, amiin, amiin waay.
Waaw, gën a am nu mu dimbalee ay waajuram, parce que jàmbaar la.
Amiin.
Waaw, di tam di nuyu soxnaam si.
Ndeysaan.
Xadi. Waaw, sa Xadi jigéen gu mun góor la. Parce que tey bu ko neexoon tey Saka Dior mën na ne si tolof tolof rek mu dem yoonam. Mais defu ko, dafa toog di ko gën a jàppale, di ko dooleel. Xadi moom dañ koy baax suñu borom rek.
Ndeysaan. Waaw. Mbër, lamb ji wërngal këpp, ban mbër mooy sa idole?
Waaw, man moom sama idole moom ñëpp xam nañ ko moom.
Muy kan?
Dëgg fa Yàlla, sama idole Saka Dior numéro 2 la.
Saka Dior 2.
Waaw.
Mooy sa idole.
Mooy sama idole.
Ci lamb.
Saka Dior 2 mooy sama idole.
Question suivante bi, lamb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi dàq bëri?
Mbër bi dàq bëri Saka Dior la.
Saka Dior moo dàq bëri ci lamb ji.
Moo dàq bëri ci lamb ji.
Saka Dior numéro 2 bu école de Mor Fadam. Moo dàq bëri ci lamb ji.
Moo dàq bëri ci lamb ji.
Question suivante bi, lamb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi dàq xeex?
Ban mbër moo fi dàq xeex?
Waaw.
Ah, bu dee mbër bi dàq xeex rek moom Malick Niang la moom.
Malick Niang koy jox.
Malick Waaw.
Malick Niang moo dàq xeex ci lamb ji. Question suivante bi, lamb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi ëpp fit?
Mbër ba fit ci lamb ji.
Waaw.
Guy gi la.
Guy gi.
Guy gi ëpp fit ci lamb ji.
Guy gi moo ëpp fit ci lamb ji.
Moo ëpp fit ci lamb ji.
Yaa wax loolu.
Man maa ne guy gi moo ëpp fit ci lamb ji.
Question suivante bi, lamb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi gën a ñeme entraînement?
Entraînement bu dëgg jotee wala ban mbër ko ñëwee, Lac de Guiers numéro 2 du seen morom ci entraînement.
Lac de Guiers numéro 2.
Waaw, mbër bi taxaw moo la mën ci entraînement.
Lac de Guiers 2 moo gën a ñeme entraînement ci lamb ji.
Ñeme entraînement ci lamb ji.
Question suivante bi, lamb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi dàq fecc?
Ban mbër moo fi dàq fecc?
Waaw.
Liss Ndiago.
Liss Ndiago moo dàq fecc ci lamb ji.
Moo dàq fecc ci lamb ji.
Liss Ndiago bu jaama gën.
Bu jàmm gën.
Lamb ji wërngal këpp moo fi dàq fecc.
Moo dàq fecc ci lamb ji.
Question suivante bi, lamb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi gën a yaru?
Mbër bu gën a yaru ci lamb ji.
Vraiment Lac de Guiers la.
Lac de Guiers numéro 2.
Moo gën a yaru si làmb.
Moo gën a yaru ci làmb ji. Lac 2 nga koy jox.
Lac 2.
Moo gën a yaru ci làmb ji.
Moo gën a yaru si làmb ji.
Question suivante bi, làmb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi gën a réew?
Mbër bi gën a réew?
Waaw.
Xanaa man la.
Ah, yow la.
Maa gën a réew.
Jox nga ko sa bopp.
Maa gën a Maa gën a réew si làmb ji.
Yow yaa gën a réew ci làmb ji. Doo ko jiiñ kenn, nga jël jox ko sa bopp.
Non, sama bopp laa koy jox.
Merci beaucoup, mais sa réewande ci biir géew nga koy wan.
Réewande bi si géew bi laa koy jaay. Du ma ko jaay si mbedd bi moom. Géew bi moom.
Ci biir géew.
Géew moom damay réew ba dof, damay tiitaru.
Sa diggante ak sa adversaire bu combat taxawee.
Non, damay tiitaru si biir géew bi. Bilaay, parce que tama damay tiitaru si géew bi. Man ragaluma géew benn.
Ragaloo géew.
Man su ma nekkee si biir géew, chaque jour dama ko samay entraîneur. Man su ma nekkee si biir géew damay mel ni ku nekk entraînement. Parce que mbëru mbapat rek moo def loolu. Nekk si géew mel ni ku ne entraînement. Man su ma demee bay tiit si géew wala ñu may làmb, sama fit naa tëf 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 tëf. Non, bee boobu ma dem yéen dem ci biir suuf.
Nga bàyyi.
Ma bàyyi dem ci biir suuf.
Nga bàyyi bëre.
Waaw.
Boo naree ragal dara ci làmb, nga bàyyi bëre.
Non, ma bàyyi bëre, du ma ragal ci làmb. Parce que ñun suñu giri yaraw ñu ay ragal.
Ok.
Waaw, bu dee nag yar nag, si suñu papa Mor Fadam. Ko fàtte mu laa war a Waaw, suñu papa Mor Fadam, di ko ñaanal suñu borom xare ko àjjana, ak suñu papa Sakka Dior.
Waaw.
Waaw, di tam samay entraîneur dama lay fàttee nuy. Waaw, ku si mel Sar Sari, Père Ngueye.
Ngay lum.
Père Mao.
Mao.
Ah. Malal numéro 2.
Malal 2.
Waaw, Baba Mal.
Baba Mal.
Waaw.
Baba Mal.
Ak 50 Cent.
50 Mar.
Mar Faye. Ah, ak Sakes.
Sa Thiès, waaw.
Waaw, gars yëpp ñu ngi la ñuy bégee bu wér a wér a wér, gis nañ ñuy sonne si ñun.
Jaajëf.
Ñuy taxaw guddi, ñu taxaw bëccëg.
Jaajëf.
Am nañ kontaan si ñoom bu baax a baax a baax.
Mbër, lan nga gën a bañ ku la ko def?
Man moom lu ma gën a bañ sama àdduna moom mooy may wax nga may tontu.
Ngay wax, ngay wax ñu lay tontu.
May wax Nga may tontu.
Yow yaay kan ba doo wax ak booy wax ak nit du la tontu?
Waxuma bu dee mag moom.
Waaw.
Boo dee wax moom.
Waaw.
Man garaawul.
Waaw.
Mais tout tànk yi comme maanaam su ma la magee nii.
Waaw, xale yi nii.
Waa xale yi.
Booy wax buñ tontu.
Damay bëgg nga ne ñiig déglu ma wax ko pare.
Waaw, ay waay kilifa waay, oh ah, kilifa nga.
Waaw, kilifa laa.
Kilifa nga.
Xam nga kilifa.
Waaw.
Parce que man waruma nekk xale yi ndaw si kër.
Waaw.
Magum jëmm di wax ñu lay tontu.
Ok.
Ñoom boo leen laajee nañ la wax lan la leen njëkk wax bu ñuy tontu. Sóoraale gauche bi.
Sóoraaleel.
Gauche bi.
Loolu la ñuy wax.
Loolu la ñuy wax.
Sóoraaleel gauche bi.
Waaw, ndax xam nañ ko.
Parce que gauche bi day dal.
Gauche bi day nuyoo.
Gauche bi day dal.
Bu la nee salaamaaleykum moom di nga laaj la moo la dal.
Ok, voilà qui est clair. D'accord, loolu nga gën a bañ ku la ko def.
Loolu laa gën a bañ ku la ko Voilà.
Wax ak xale daal mu lay tontu. Bëggoo loolu.
Parce que xam nga maanaam soo ko si ma wax loolu. Xale dafa war a am respect si mag.
Waaw.
Mag am respect si xale.
Waaw.
Parce que man Yàlla def na xale yi man samay morom lañ, man morom lañ ma li ma def. Mais prince damay kaf ak ñoom kaf yi neex, ñu ne wax ne man garaawul, mais après prince yi dañuy xaw a déborder tuuti. Parce que ku si mel ne am na benn booy mun naa ko wax léegi léegi léegi. Ku si mel ne Fara. Mi ngi nii.
Fara mooy kan?
Mooy booy bi.
Ok, moo toog ni.
Waaw.
Waaw.
Sama doom la, papam la.
Waaw.
Mais amul respect.
Ah, yenn saa da lay ruube.
Waaw, day ruube.
Ok, Fara nag, Fara nag booy yow mi war nga xool
Parce que du ma la nëbb, dañoo xuloo ma ak moom.
Ah non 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 non, bul xuloo, bul xuloo.
Waaw.
Non, bul xuloo, yow waroo xuloo, yow jàmm ngay dund, waroo xuloo kenn, mais Fara day ruube.
Day ruube.
Ok, ah waaw, woo ko ci pet rek waxtaan ak moom rek.
Vraiment tamit ah am na ko xam ne faat naa ko gërëm tamit. Waaw, booy Pascal.
Pascal.
Booy bi yoroo ngi.
Pascal moom il est cool, mooy kan?
Kii booy bi Yàlla rek moo tax may wax, mais kii dafa am yar bi nga xam ne am na cër boo xam ne Fara kulul.
Mooy kii wala kii? Ah Pascal dafa cool, Fara coolul.
Pascal moo cool.
Ah. Ok.
Waaw, Pascal dafa cool nag booy bi yaru, parce que man lu ma gën a neex si moom. Moom jàmbaar la, liggéeykat la.
Liggéeykat la.
Te foo ko fekk lu mu am. Balaa muy wax dara danaan sama papa laa yóbbul.
Ndeysaan.
Vraiment.
Waaw.
Waaw, xam nga di sant sama gaay Waaw, ñoom mafia bi, ñoom zogi.
Kokoy góor Yàlla nag. Non, bul sant gum, bul sant, bàyyi ba fin bi di nga sant. Fin bi di nga sant, di nga gërëm.
Waaw.
Ñoo ngi ci question réponse instant bi. Mbër, ban jikko nga gën a bëgg ci góor?
Man ma bëgg si góor.
Waaw, jikko bi la gën a neex ci góor.
Ma gën a neex si góor.
Waaw.
Bi si njëkk pee.
Waaw.
Mooy liggéey.
Góor bu nangoo liggéey.
Góor man nangoo liggéey rek mooy neex.
Ndeysaan.
Parce que man tam la laa bëgg si góor. Ñu ne ala diw, ñu ne ah diw rek xëy na joobi.
Ndeysaan.
Loolu dafa neex, waaye ala diw mi ngi nelaw. Man loolu neexuma si góor.
Bëggoo loolu.
Déedéet.
Góor bu nangoo liggéey.
Man góor boo nangoo liggéey damay kontaan si yow.
Ndeysaan.
Parce que man ba may nekk xale ba léegi liggéey laa xam. Moo tax su ma la gisee ngay liggéey rek dama lay naw, damay kontaan si yow.
D'accord.
Parce que lu may wax sama morom yëpp laay wax nag, laa koy wax de. Gis nga góor, ba leen ne ba nga juddoo ba ne góor nga rek, la coono jeex. Parce que góor daa war a di liggéey. Parce que tey déggoo woykat woy na ko. Suñu papa Thione Seck, Yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Lu mu wax?
Lamb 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 sa soxla.
Am sa soxla.
Am sa soxla. Lamb sa poos, faj ko si sens yi. Jar naa daw ba dee. Kon maanaam loolu la moo koy may liggéey.
Kay. Liggéey.
Mais tey ji bu bëggee faj sa soxla tey Boo koy fajee.
Te nangu woo liggéey. Di nga dugg si la lu sa yoon nekkul.
Soo ne wala tey koo ñaan bu la mayee tey bu subaa boo ñëwee di ko ñaan la lay waa yow da ngaa bëgg lu yomb, dama nga liggéey. Te loolu gàcce la.
Góor daal jikko.
Góor.
Góor Liggéey.
liggéey. Liggéey.
Nangoo liggéey.
Waaw.
Ban jikko nga gën a bëgg ci jigéen?
Si jigéen.
Waaw.
Man bëgg naa jigéen boo xam ne day déggal ay waajuram.
Déggal ay waajuram.
Waaw, jigéen boo xam ne day toog seen kër teey.
Toog seen kër teey.
Bëgg naa loolu.
Am am na ku ne toog ci pooju ndeyam.
Parce que tey jii Waaw, jigéen day toog si pooju ndeyam. Xam nga lu tax ma ne jigéen day toog si pooju ndeyam? Tey.
Tey ndeysaan nga tey comme góor ñi dañoo xaw a doy waar. Gis nga góor ñi fu ñu bëggul lu fu ñu yomb rek la ñuy wër. Tey bu la gisee nga yomb rek, da nga yomb nax, parce que góor muy man sama morom góor yi fu leen ne salaamaaleykum, gis la mu yomb rek, dañ koy def yoonu tool. Moo tax la may wax muy man muy sama rakk yi, du rakk jàmbur yi, ñoom laay wax lépp. Jigéen day toog si këram, jigéen du seeti góor. Pour man sama xalaat li may wax, góor bu soxlaa jigéen mooy ñëw ba këram, nga présenté ko ay waa këram, ñu xamante mu toog. Mais jigéen amul droit dem di seeti góor.
Voilà qui est clair.
Waaw, man loolu laa am lu ma lay conseillé daal nii.
Boo doon yar, ban mala nga yar? Ban mala moo la gën a neex ci mala yi?
Man moom li ma gën a neex si mala yi, non pas fas sax, parce que fas moom sama teranga la.
Waaw.
Lépp lu suma ngoon
bi la gën a neex daal laa la laaj.
Man bi ma gën a neex.
Ban mala moo la gën a neex ci mala yi?
Non, man Mala yëpp a ma neex.
Non, ba bi la gën a neex.
Bi ma gën a neex.
Waaw.
Fas ma gën a neex.
Fas, voilà.
Ndax tey
Voilà, fas non, bul solal sa bopp. Non, man xam naa.
Waaw, mooy tool sama poos.
Xam naa.
Tey moo tax kenn retaanu ma.
Solal sa bopp yow kay.
Soo gisee tey fas bi tey
Yow sa kóllëre ak fas dafa yàgg.
Non, fas
Ça date de 15 ans, 20 ans.
Non, fas sama doomu nday la.
Dafa yàgg, dafa yàgg.
Tey Moo tax tey kay retaanu ma de.
Ndeysaan.
Moo tax tey lu ma bëgg a faj dama koy faj ci sens yi.
Ndeysaan.
Tey fi may wax nii tey, su ma bëgg a faj sama soxla léegi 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 léegi, damay ñukki sama poos dem faj ko.
Ndeysaan.
Parce que saret yi may liggéey.
Ndeysaan.
Je suis fier si borom saret pire.
Jaajëfatee.
Waaw.
Fier d'être charretier.
Non, moi si borom saret.